Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple, nekke Golf, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio. Numéro téléphone am di 77 376 31 52, 77 376 31 52. Moo leen di may seen émission préférée.
Bercy Saloum jàll na, waay wax jama nga fay des ba léegi. Benn jarbaat ci ki nga xam ne moom moo di Viviane Ndour, ñu naan ko Georgette, gis nañ ko ci biir Bercy Saloum ba mu def ab sañsam bu jekk, gars yi di ko tiimalee micro. Moom mi di Georgette wax na ci Wally Ballago Seck, nee na Wally Ballago Seck mooy ki xew, mooy ki nga xam ne moom la ñëpp jox bopp jamono jile, te itam ñun moom la ñu bëgg. Moom mi di Georgette def na ay révélation yu doy waar ci Wally Ballago Seck. Bercy Saloum bi nag, gannaaw ba mu jàlleeku coowam, ñu bare ngi ci doon ngawti ngawte, mu bokk ci ñooñu Serigne Moustapha Dramé mi nga xam jot na ci yëkkati ay kàddoom. Pape Ndiaye Thiou jot na ko yëkkatil ay vaaram moom itam. Moom mi di Pape Ndiaye Thiou yëkkati na ay vaar jëme ko ci Serigne Moustapha Dramé, gannaaw ba ñu toogee ak Serigne Cissé ci seen plateau bi nga xam ne moom la ñuy amal foofu la ci 2STV, ñu tuddee ko Entre temps. Daat nañu yekk musiba ak melengaan kii di Moustapha Dramé, ne moom mi di Papa Ndiaye Thiou nee na bokkul ak Serigne bi nga xam ne fii la daan toog dis ma saraxu naan ma dimbali ma ngir Yàlla, ngir Wally Ballago Seck way ma. Ginnaaw ba ko Wally Ballago Seck wayee nag, mu yëkkati aw montor jox ko ko. Boobee laa ko gëj a dégg. Lànk la def, nee na moom joxewul aw montor, te moom ci boppam moo yëkkati montor bi di ma saraxu naan ma dimbali ma ngir Yàlla, na ma Wally Ballago Seck way. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk gàddu saw làmmiñ, yëkkati ko teg ko ci kaw Moustapha Dramé, di ko yekk musiba ak melengaan, di ko génneel ay vaaram. Moom mii di Papa Ndiaye Thiou moo taxaw ci kanamu Wally Ballago Seck ne ko tey dinaa la defal teraanga. Wally Ballago Seck ne ko ban teraanga? Mu ne ko dinaa yëkkati montre may la, ndax ku bëgg montre nga, xam naa ko ci yow. Mu ne ko montre or laa lay jox. Mu ne ko lii nag teraanga gënu koo rëy. Mu ne ko du man maa ko def, dañ ma ko yóbbante. Kuy naan Moustapha Dramé borom Yàlla ay kase moom mooy ki ko def, te itamit nag bëgg nga bakk, bëgg na nga bakk ko te kañ ko. Moom mi di Papa Ndiaye Thiou nee na sëriñ boobee nag, ginnaaw ba ma ko defalee loolu, ci beneen wàll la dem rek toog fa di mbel-mbeli, wax na ba ñàkk valeur am. Yow nag bokkook sëriñ boobule. Moom mi di Papa Ndiaye Thiou daal dinay weddi Moustapha Dramé, teg ko ci suuf ba noppi aj ki nga xam ne moom moo di Serigne Cissé. Moom mi di am di mi ñëw itam àdduna ca xam la ne kooku dub sëriñ. Man li ma ko xamal bari na loolu de, dama koy fekk ci soirée salsa yeeg lu ci nekk ñu daal di ko yekk ci ay musiba ak melengaan. Moom mi di Moustapha Dramé jarul woon dara ci plateau Entre temps bi nga xam ne moom la Papa Ndiaye Thiou doon def ak am di mi ñëw, ñu toog ak Serigne Cissé, kenn ku ci nekk yekk na ko fa musiba ak mbelengaan. Mbirum Bercy Saloum ba léegi, Wally Ballago Seck ma nga xam ne toj na fa ba noppi ñibbisi. Ki nga xam ne moo di Soxna Ayda mu Serigne Saliou daal na ci yëkkati ay kàddoom, jox conseil yu mat sëkk ki nga xam ne moo di Sidi Diop, xamal ko ne ko nag àdduna boo ci nekkee faaw ngay wattandiku lu bare bare. Ndaw nag bu nekkee ci yoonam di dem yoonam, dafay wattandiku loo xam ne daf koy gaare, mbaa muy wattandiku loo xam ne daf koy yàqal, te cat nag lu ci nekk mën na caa dugg. Nañu liggéey te bàyyi wax te moo gën ñuy mbépp mbéppi mbépp mbépp goo xam ne amul benn njariñ. Adji Sarr mi nga xam ne jamono ji la ak dundam gi yëpp dañu koy surveiller, waa bépp ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy taxaw ci buntu këram di ko surveiller ngir saytu ak kaaraange. Moom Adji Raby Sarr, masseuse bi nga xam ne dafa am juur jàng gu dox diggam ak Ousmane Sonko. Adji Raby Sarr, ginnaaw ba mu amee jafe-jafe ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay comploteur am, ñoom ñi ko dugaloon ci bëlëb juur jàng jamono jile, Adji Raby Sarr daf leen ñi laaj xaalis goo xam ne ba tey jébbaluñ ko ko, moo tax mu am ak ñoom jafe-jafe. Journaliste bii di Babacar Touré moo yëkkati kàddu yi ni mel, daal di koy jagleel masseuse bi la. Moom mi di Babacar Touré nee na Adji Raby Sarr xaalis boobee muy laaj nag te joxuñu ko ko, moo tax mu bëgg a feeñal seeni weex-weex, waral gaay yi jamono ji la may ñu ko fu muy yekke aw nakam. Jamono ji la moom mi di Adji Raby Sarr dañu koy siir waaye ne meew cim taal, mayu ñu ko benn yoon foo xam ne dana fa mën a dugg mbaa mu wax fa mbaa mu waxee ko fa dara. Moom mi di Adji Raby Sarr, waa bépp ñooy taxaw ci wetam di ko saytul aw kaaraangeem. Jamono ji la aw juur jàng gu metti ci la nekk, ay jafe-jafe ak xat-xat ci la nekk. Moom Adji Raby Sarr munta dem munta dikk, gaay yi dañu koy surveiller ak di ko xool fu muy teg tànkam ñu xam ko, la muy waxee itam ñu jëm koo xam, jëm koo saytu, topp ko ba mu leer naññ. Marichou topp na bës ba mu sës rëkk jamono jile. Moom mi di Marichou, gannaaw ba mu amee juur jàng gu dox diggam ak ki nga xam ne moom moo di Billy, di artiste comédien bi nga xam ne dañ ko fi doon tuumal ne moo ëmbal kii di Marichou. Gannaaw coow loolu le, Marichou génnaat na, waneeti na boppam. Gannaaw ba mu génnee benn bi yoon, bile bi moo ñaareel bi yoon Marichou di génne kii robbam ak i photom yoo xam ne ay photo yu sexy la, photo yoo xam ne ñëpp a ngi koy commenté ci réseau social bi, photo yoo xam ne dafay wane ni moom mi di Marichou mu ngi ci jàmm te itam mu ngi dund ak dundam, faalewul ñi nga xam ne dañu koy njaay cekk ak di jëm a yàq deram, mbaa ñu jëm koo baare, mbaa ñu jëm koo suruxal cib kàmm ngir nit ñi fàtte ko. Moom mi di Marichou mu ngay wéyal ab liggéeyam gannaaw ba nga xamee ne nag jur jàng gi meloon na lu taxoon moom mi mu xaw fee suulu, kenn daawu ko doon tudd, ñu koy tudd ci loo xam ne ay Teef la moom mi di Marichou. Léegi nag génne na loolu yëpp teg ko ci suuf ba noppi tam woon Sénégalais ne leen maa ngi dund, maa ngi xàppi, maa ngi aw ci sama yoon te kenn du ma ko teree dem, kenn du ma teree defit li may def. Ki def lu rëy mooy ki nga xam ne moo di Jaamaan, Jaamaan borom abiyo. Album bi nga xam ne da koo jël tuddee ko maam ji. Jaamaan wax na ci maam ji, nee na sama maam mënuma gëm ne ba tey wan na ma ginnaaw, bàyyi na ma ci kaw suuf, dafa nekkoon ku sori ci man, donte ni ay at a ngi nii mu daal di faatu dugg ci suuf, mënul taxit ma fàtte ko. Ba léegi dafa mel ni dafay dund ci sama kanam. Moom mi di abiyo, lu la defal na ma ko ci kaw suuf, waral nag ma jël way wi jagleel ko ko, jël album bi daal di ko koy jox. Bi ma njëkkee way ci kanamam, mu ne ma way ma, ma xool ba xam aay nga am déet. Boo ma wayee ci kanamam, ci la ma ni ku mën a way nga. Ci boobee nag ci laa jël way bi daal di koy retransmettre, defaraat ko ba mu jekkaat, jagalaat ko ba mu jekk, indi ko def ko album, tuddee ko ko moom moomee di sama maam. Moomee di Jaamaan wax na ci critique yi nga xam ne yenn saa yi daf koy jot, ñu koy teg ci kawam. Loolee lépp daf koo jël daal di koy aaki moo ngar daajoo ko. Nee na àdduna ak loolu moo ànd, lépp looy def faw am ñu bëgg, am ñuy bañ, am ñoo xam ne dañuy nangu, am ñoo xam ne duñu nangu. Loolee lépp nag Yàlla mooy doxalee noonu ay mbiram, ba tax na man Yàlla lu mu doxal ci samay mbir dama koy nangu. Moom mi di Jaamaan wax na ci waxi soxnaam sa, wax ci waxi album bi, wax itamit nag album bi ak riis gi mu riis moment bi mu ko génne, nga xam ne jamono ji mu koy génne fekk na le roi di mbalax génne albumam teg ko ci marché bi, terewul moom Jaamaan ragalul benn yoon, teg na albumam moom itam. Ginnaaw ba mu tegee album bi nag, mbir mi def buzz ci 2 ci 5 fan kot. Album bi dugg na ci biir audio ci YouTube bi, def na fa 3 millions ci ay vues yoo xam ne Sénégalais yi consommé nañu album bi benn par benn di ko enjoy. Jaamaan wax na itamit nag ba wax ci ay projet yoo xam ne ci la jëm, fas yéene na liggéey lu rëy ci musique Sénégal, fas yéene naa teg bëtam fu sori. Ma teg sama bët ci ministère de la Santé et de l'Action sociale, jëli leen point Covid du jour bi tey jëlee di mardi yemoo 14 septembre, 14 décembre 2021. Ministère de la Santé et de l'Action sociale def nañu 963 tests. Ci ñooñu le ñu amee ci ñaar ñu amee mbas mi di Covid 19, ñaar ñëpp ay cas communautaire lañu, mooy ñi amee mbas mi te xamuñu fan lañu ko jëlee. Juróom-ñeenti nit faj nañu leen ba ñu wér, ñu fas yéene delluwaat ci seeni kër, doxiwaat seeni yitte. Ñaari cas garaaw la ñu amee ci lal réanimation ya. Benn bakkan bu faatu nemmeeku woñ ko ci Sénégal te mbas mi waral ko gi démb ci altine ji yem ak 13 ci weeru décembre atum 2021 bi fi mbas mi tàbbeeg léegi fii ci Sénégal, 74 094 cas lañ fi déclaré positif. Ci ñooñu le 72 169 ñu faj leen te bañ wér, 1886 ñàkk ca seeni bakkan, 38 nekk sous traitement jamono jile. Ni ma ko baaxoo defee ci samay kàddu, mbas maa ngi deltu ginnaaw waaye mu ngi ci suñum réew. Nañu sàlloo mesure barrières yi, takk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique baax na, ndox ak saabu baax na, ndox ak eau de javel baax na, moytu raj-rajloo gi baax na, moytu lambar-lambar gu amul njariñ gi baax na, sàmmonteeg distanciation sociale gi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. Ñu waajal 18 décembre ak Daju fii ci Ndakaaru Njaay, artiste bu mag bi ci Dakar, lu rëy lay doon, maa nga ci biir ak waa Feeling Dakar. Daju à Dakar 18 décembre. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu sori baa ngi nii. Aïssatou Penda Diop dafay seet ci petaaw, seet ci kurus, seet ci alxuraan, ba ci sax jàkkaarloog yow mbaa ci téléphone, lu la neex mu daal di la ciy seetal. Yow mi amee jafe-jafe ci wàllu mystique, def def nekk ci yow, da nga amee cat, rab sonal la, da nga bëgg a sëyi, da nga bëgg a am ay këyit, papier yu leer naññ ba nga génn sa wërsëg ubbiku, dañu laa tëj, dañu laa yàqal, lépp lu la jaaxal ci sa àdduna, jokkool ak Aïssatou Penda Diop, ma nga ci Géejawaay Golf, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio. 77 376 31 52. Aïssatou Penda Diop, nee naa la am na ay bague mystique yu doy waar, am na yeneen i càngat yoo xam ne boo ko xasee ba sangoo jaratul ngay dem fenn. Kooku mooy Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.